Ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi am mbégte ànd ceeg Serigne Mame Cheikh Mbacké Khadim Awa Ba, mooy njiital AIS. AIS mooy Association islamique pour servir le soufisme. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay ziar, rafet lu baax teewaay gi.
Jërëjëf Alhaji Assane, bismillah. Waaw, bismillahi rahmaani, alhamdulilah. Maa ngi lay nuyu di la delloo ziar te am mbégte ak kontaante ñëw teew ci émission bi nga xam ne mooy émission Yoon Wi. Mu émission boo xam ne bokk na ci émission yi gën a mag ci réew mi, yoo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy abal seen i nopp, waaye di ko jox seen i xel, di ko noté, ndax yu am solo ak njariñ yi nga xam ne mi ngi ciy génn, ak borom xam-xam yi nga xam ne yaa ngi leen invité, ñii di defar société bi, ñii di defar diine, ñii di defar lépp loo xam ne jëm na ci wàllu politique. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, am nañ honneur, am nañ mbégte jàkkaarloo ku mel na yow, fas yéene waxtaan incha Allah rek pour askan wi mën a dégg li ñu waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Balla. Kan mooy sëñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba?
Waaw kay, jërëjëf Alhaji Assane. Sëñ Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, nga baal ma rek ma nuyu suñu xalifa généraux yi, ndax ñoom ñoo ñi nga xam ñooy ñoo ñu yilif te AIS ñoom lay liggéeyal. Buñ ji nuyoo sëñ Muntaxa Mbacke, xalifa général, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Nuyu tamit sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane. En général AIS noonu lay jëlee nuyoo bi teg ko seen ñaari loxo, mu jàll ci mbooleem xalifa généraux, ndax ñoom ñëpp benn lañ. Di nuyu tamit membre AIS yëpp ak jullit ak auditeurs yi. Jërëjëf. Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba ab jaam bu xeebu la, bu ñàkk solo, bu soxloo suñu Borom subhanahu wa taala, waaye di koo xam ne sëñ Khadim Awa Ba mooy waajuram, sëñ Khadim Awa Ba sëñ Touba. Jànge tamit maanaam Touba fa la dale ba ci kër sëñ Souhaïbou Mbacké moom Sëriñ Touba, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di nekkoon nitu Alquran karim, xaadimal Alquran karim. Fa lañ jànge ba mottale kokki sunum njàng tarif Alquran karim. Bañ fa jógee, jaar nañ Murtani, jaar nañ maanaam Jurbel. Naka noonu jànge nañ tamit Kébémer. Foofu nag nga baal mu nuyu ziyaare sunu xalifa Sëriñ Saliou Mbacké moom sëñ Xaadim Xawa Ba, di koo xam ne bi suñu waay jur jugee moo ñu yiir, moo ñu yilif, moo ñu tette. Tey lu ñu xam rek mën naa wax ne ci loo xam ne mënees na koo dégg ba ay soppe diñ ci naw wala di ko rafetlu, loola sëñ Saliou Mbacké bu sëñ Xaadim Awa Ba. Kon ñu ngi ko sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Kon daal ci gàttal, foofu lañ jot a jaar cim njàng. Alhamdulilahi rabbil alamin. Njàng nag du doy, ndax minal mahdi ila lahdi, yoon sansa nee na ci berceau ngay jógee ba keroog ngay faatu. Ba léegi ni may wax nii, ñi ngi jàng, ñi ngi góorgóorlu, di ñaan Yàlla, wa qul rabbi zidni ilman, li ma waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla gën a dolli xam-xam, gën ñoo dolli ak fasaxa, ba liñ bëgg a liggéey lislaam ñu liggéey ko.
Amin, amin. Association bi nga jiite, islamique pour servir le soufisme, taxawu gi kon ngir jariñ wàllu tasawuf, ñan ñoo ko séq d'abord, kuréel gi?
Ok, jërëjëf. Kuréel gi, ma dellu tuuti rek ci sosuwaay gi, ci da taarix boobu mooy date bi. Kuréel gi ñu ngi ko taxawal 2015 ci ndigalu sëñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke, sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ndax li tax ma ne seen ndigal la, sëñ Tuubaa Mbàkke radiyallaahu anhu daana wax ne lu baax boo ko dee def jërut tàggu ndigal, waaye lu bon boo ko dee bàyyi itam jërut tàggu ndigal. Bi ñu gisee ne tasawuf bii nga xam ne mooy soufisme, alhamdulillahi rabbil alamin, Sénégal yëpp di ko dund, am na ay menaces ñoo xam ne xëy na jàng nañ ba ñëw, jóge ci réewi naar yi, ñëw ne lii fi mag ñi baax ñu bàyyi bi daala wala sir comme ni ngeen ko jàppee. Ah, ñun nag ñu jàngal ñu, ñu yor seen ndono, ñu gis loolu. Ah, ci lañ takkee sunu dàll jug ne ah, li ñu gis kat, buñ toogee di seetaan wala kenn ku ne toog ne naa défendre Touba wala naa défendre Tivaouane wala Kaolack wala Ndiassane, ah, te ñun ñëpp ñoo bokk genn garab goo xam ne branche ya moo sëpp Touba bi, moo sëpp Tivaouane bi, moo sëpp Kaolack. Datt ba mooy tasawuf. Datt boobu nag buñ jugul ñun ñëpp ñu aar ko, bàyyi ni ñu mën a tuddee ñoo xam ne ay gorkat lañ wala ay yàqkat lañ, bu garab gu datt ba daanu, cer yëppay daanu. Kon intérêt yi dattu garab gi ñu sàmm ko ñun ñëpp la war. Moo tax ñu am xalaat bi jug ne kon comme tasawuf la ñuy liggéeyal, soufisme la ñuy liggéeyal, kon day jaadu ñu boole tarixa yëpp, ndax dattu garab googu ñun ñëpp lay keral. Moo tax ñu jug nag dem Tiwaawoon, dem Thiénaba, dem Kaolack, dem Medina Gounass, dem Cheikh Amadou Fouti Tall, fu ne ci Laayeen, fépp lañ dajale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Composé bureau bi rek mën naa la ci wax. Man mii maa ko jiite, Sidi Ahmed Si Abdou Aziz Amine mooy suñu secrétaire général. Waajuram moo ko boole woon ak ñun, ndax waajuram bi ñu ñëwee Tiwaawoon di ko seet si tournée bu njëkk bi, sëñ Abdou Aziz, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Keroog daa kontaan, am mbégte lool, ba nañu bu ma amoon ñey dama leen ko reyal, ndax lii ngeen taxawal nii, maa ko njëkk taxawal ci réew mi. Biñ njëkkee bind constitution bu njëkk bi, Mamadou Dia bindoon ko. Ma gis ne ñun waa diine l'islam joxuñu ci lu bari. Ba ma demee laaj Mamadou Dia, Mamadou Dia ne ma yéen da ngeen a àndut. Ne ma naa, mu ne ma, mu ne li tax chrétiens yi jox leen dañoo ànd, yéen da ngeen àndut. Nee na ci laa sol sama dàll seeti Moussa Cissé mi tey, ñoom ñëpp booba ñu ngi fi, ñu dem seeti suñ mag ju baax, suñ mag suñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, mu jàppale ñu, jox ñu sax teranga. Lii la ko wax, daal dem seet Alaaji Ibrahima Niass, mu boole ñu Ansaaru Diin, ne bu mu nekkoon ndaw ne yéen de damay ànd ak yéen, waaye boo ne Ansaaru Diin, wallahi nii boo demee ci YouTube ba léegi da nga ko ci fekk. Donc mën nañu kon li ngeen def nii, loolu damay fàttali. Te boobu ba léegi maa ngi xiin xiin di wër fu ne relais bi ma yor wala boog noonu li kan laa ko teg ci loxoom, nekk boobu yéen a ngi ñëw. Keroog moo wax ñu kàddu goo xam danañu seen ànd bi ngeen ànd Tiwaawoon, Touba, Kaolack, Ndiassane, ngeen toog ñu sama saal bii.
Bu ngeen amuloon benn objectif, waaye seen ànd bi dàq na seen noonu, ndax boobu gis nañ défi yi.
Dëgg la.
Mondialisation bi li mu indi, culture yi mu indi, li jaxasoo gi, abbi culture yeeg ak arab ñi nga xam dañoo dugg jàng ci réew yi naar yi, ñëw bëgg a yàq affaire yi. Ñooñu xam nañ ko, te booba gis ñoo ndaw ñu volonté ñoo xam ne taxaw nañ pour tasawuf. Ndax daa nga fi dégg ay kuréel yoo xam ne doo ci dégg tasawuf. Li ngay dégg mooy ñu boole njabootu këri diine yi wala nangam, waaye jëmmi tasawuf nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dund, Alxaaji Maalik, ñëpp doon ko dund, gisuñu woon ñu ndaw ñu taxaw di ko tànn. Te loolu xam-xam la laaj. Moo tax Sëñ Abdou Aziz xamoon lu mel noonu. Moo tax daañu jàppale ci zahir ak ci baatin. Wax naa leen ba tey suñu siège social bii bokk nañu ko daan fay. Kon kooku kulli yàlla bu ñu toogee ci rajo yu mel nii, ni ma ko waxee, fépp événement bu am dama koy wax. Sëñ Sidi Maxtaar tamit gis nga dafa toogoon ne bëgg dama dégg murit wala xaadir wala tijaan.
Benn xaajaloo.
Wallahi, premier discours am loolu defoon. Moo tax discours am boobu ñu dëggalal ko ko. Moo tax Sëñ Sidi Maxtaar bu ma daan gis day muuñ, day kontaan. Wax na ko Cheikh Mat Lay Mbàkke, sama benn rakk boo xam ne moom la ko sëñ Xaadim Awa tudde. Mu ñëw seet su kër ngànda, ndeysaan. Sëñ bi kontaan ne ko ana maam Cheikh, moom de bari na solo, nan la def mën a jiite ñun ñëpp, ndeysaan kontaan. Ma daan yëkkat alal di ma jàppal, di ma jox. Donc kon ñun dañoo ñëw dëggalal suñ mag ñi baax ñi lañ bëggoon. Kon loolu lañ ko def. Moo tax AIS ñëpp ci bokk. Sëñ Abdou Aziz am lu ma ñoxoon, nee na ñoon bu leen ko def affaire doomi soxna. Déedéet.
Ok, yamul kon ci doomu soxna yi rek.
Déedéet, moo ñu ko njëkk a digal. Te yàlla def na sax objectif loolu ma ñu nekk, ndax tasawuf moom ñëpp ko dund. Waaye dañoo soññaat nañu képp koo xam ne li fi mag ñi baax ñi bàyyi yitteel na ko, ñor na ko, dugal lañ ko ci biir. Waaye képp koo xam ne mbokk la, moo xam Mbàkke wala si wala lu mën doon, ñëw ci biir kuréel gi bëgg a jaay sañ-sañ aw ko sant, bëgg a yàq, am leen fulla ju mat sëkk, seppi loo xam sànni ci àll ba. Xam moom dafa am fulla.
Waaw, loolu moom macha Allah.
Ñun nag leçon yooyu ak conseil yooyu moom lañu doxal ba léegi. Moo tax tey AIS fu ñu dégg ko fa.
Waaw, ànd bi yomb na boobaak léegi, yëgu leen ci benn rëq-rëq?
Non, xam nga barki démb rek ndeysaan maa ngi nuyu Pape Makhtar Kébé bu sëñ Maodo Alay Abdou Dabakh, ñi ngi waxtaan rek démb. Ma ne ko yomb na yombul, ndax suñu biir kër yi rek problème yi ci nekk. Kër ko dem am nay jafe-jafe. Nga yow na nga bëgg jugaat boole, bëgg boole kër yi. Xam nga loolu moom tax ko yomb.
Du yomb, mais nag waaw, lu yomb sax baaxul.
Waaye nag fan la yombee? Mooy boo tànnee ñi nga xam ne yéen a yaa ngi ñoom, yéen a bokk objectif, yéen a bokk bëgg-bëgg, yéen a bokk jëmukaay. Ndax ab dëkk boo fa dee jëm, Alaaji Asan, da ngay xool ñi nga war a àndal. Ndax Sëñ Tuubaa da ko wax ñu ne xadal xaaj nee na boo bëggee dox wen arata sox, bu fekkee da ngaa bëgg a dem, bëgg a àndandoo, nee na ñett ñi na nga leen teggi. Mooy saa sëfa ku dese, ko xam ne xel mi wayut, xam-xam bu nekku fa. Saa xasar ku kiñaan, nee na nga ko moytu. Saa raxa bu ku bari xemmem def. Te lépp am na ci biir kër yi. Donc boo xoolee ni kii xam-xam ba nekku fa, mat ga nekku fa, dese gi nekku fa, maytu ko. Boo xoolee ni kii ak kiñaan soxor mi ngi ci moom, moytu ko. Boo xamee ni kii dafa bari xemmemteef, bëgg lu ne alal, moytu ko. Loolu nag leçon yooyu ñu teg, sëriñ si tegal ñu ko, moo tax affaire bi yomb ci ñun. Ndax dañoo xool ku mel ne Sidi Ahmed bu sëñ Abdou Aziz Amine, xam-xam bi bi koy macha Allah tabaraka ni ko bàyyi forme ak ni ko tege. Xool ku mel ne Ahmed Khalifa Niass bu sëñ Baye Arabi Niass. Xool ku mel ne sëñ Babacar Sy Jaamal. Xool ku mel ne sëñ Moussa Ngom, sëñ Amdi Kunta, ñoom ñooñu ak sëñ Abdou Seck, ñoom ñooñu ay ndaw lañ ñoo xam ne dañoo xam li fi seen maam yi bàyyi, patrimoine bi fi seen maam yi bàyyi, ak yeneen ay sëriñ daara, ay ustaas yoo xam ne dañ leen càmbar, jàng leen. Loolu tax mu yomb nag. Loolu tax mu yomb. Waaye xam nga biir kër yi moom ñëpp a ci bokk na. Ndax boo nee murit, ki jubal, ki jubal, lépp nga ci biir. Boo nee tijaan, ki jubal, ki jubal, lépp nga ci biir. Moo tax kër yooyu day xaw a jafe. Waaye boo jógee bay tànn nag, da ngay tànn ñoo xam mën ngaa ànd ak ñoom. Moo tax alhamdulilah mbir mi yomb ci ñun.
Dëgg la, ñi bëgg a dem fa ngeen jëm. Maintenant ci liggéey bi, ñu baal ma bu ma leen ko sañee wax, ndax sunuy maam la, suñu xalifa yu baax yi. Est-ce que mun leen ñëw gën a xam naa tànk bi tam dina diis loolu, mais ñoom bu ñu doon demlante. Parce que li tax mu bëgg loolu mooy dafa am signaux yoo xam ni ay dafay toroxal seytaane. Tey jii sëñ Abdou Aziz Al Amin wax na leen ko ne seen ànd bi, même bu ngeen amuloon objectif, ku leen ne jàkk xool njaboot yëpp ànd, kooku day tegaat ci suuf la mu nasoon ne ak seytaane ak jaxase. Est-ce que mag ñu baax ñi bu ñu dekkilaatee demlante gi de part et d'autre du fi gënati?
Ah kay, loolu sax lu am solo la. Ndax da ci am loo xam ne ay acte lay doon, ndax dañuy toll jamono boo xam dañu paase wax. Ndax wax ji bari na te ñëppay wax. Waaye nag acte la ñu war a def. Ndax yàlla wax na ci alxuraan karim bi wax yi bari lépp bari, mu ne wa qul i'malu fa sayara amalakum wa rasuluhu mu'minuuna, jëf leen rek léegi, bu ngeen jëfee yàlla dana ko gis, yonent julli ñu baax ñu dana ko gis. Loolu nag acte boobu nga wax, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci. Boo xoolee barki démb, Sëñ Sidi Ahmed, sa xarit bu sëñ Abdou Aziz Dabakh, Macha Allah tabarakalla, sama xarit man tamit, sama soppe, di nit ku baax ko xam doon na way juram ci modeste gi, ci baax gi.
Très bien. Macha Allah.
Xoola jak saaw ni def, da ko jël tudde ko sëñ Muntaxa, séq ay tànkam. Sëñ Sidi Ahmed bu séqi tànk, xamal ne sëñ Babacar Sy man suma séqi tànkam, ndax wàccuwaay ba la yor, xam-xam ba la yor, cër ba la yor, macha Allah tabarakalla. Daa ñëw ba Touba ne ko jak saaw yow laa ko jagleel sëñ Muntaxa, macha Allah tabarakalla. Nga gis sëñ Muntaxa tamit li mu fayaat. Sëñ Bass Abdou Khadir, porte parole, ñu ko ñaanal moom, macha Allah tabarakalla, di jàmbar. Sëñ Bass moomu moom la woo, ñu def délégation avant jak saaw, ñu def délégation bu mag. Man mi ca laa bokkoon. Mu dajal waa kër sëñ Touba yëpp, fu ne mu tànn fa. Sëñ Moussa Diatta ni mu ko waxee, kër yëpp tànn fa ak kër yi seex yi, ñun ñëpp la àndal keroog avant jak saaw. Ñu dem fa demin wu rafet.
Ànd ak motaar yi keroog dëkk bu ñu romb ñoo xam ne Jaksaaw lañ jëm. Loolu rek, image yooyu rek am na lu muy def ci bët doomu aadama.
Signal fort la.
Signal fort la.
Bi ñu ko seetaan télé bi, gis mbégte mi fu ne.
macha Allah, Waaw, ñu bari Tiwaawan, ñu ne si Bass Abdou Khadre, waa Touba ngi ne, ñu ne fu ñu jëm, ñu ne Jaksaaw lañ jëm. Jaar Pire, jaar ci yoon yi, nit ñi taxaw di ko rafetlu. Loolu mu nekk acte bu rëy boo xam ne mooy li nga wax nii.
Très bien.
Loolu nekk lu am solo. Nga gis tamit sëñ Babacar Sy Mansour bi sëñ Sidi Makhtar wàcc liggéey ak ñeneen ak ñeneen, nga gis ñu déplacé woon. Nga gis sëñ Mountakha tamit déplacé, barki dem dem la Kaolack. Yar ak yooyu ngay wax noonu dëgg la, lu am solo loo xam ne ñun ñoo ko war a Waaw, effectivement.
Nañ ko gën a saxal.
Waaye ñun ñi nga xam seen njaboot nag ñoo ko war a gën a jëmmal, gën ko war a dëggal, di demalante, dikkalante. Moo tax ma ne alhamdulilah rabbil Sénégal l'exception dafa am li ñu naan loi bu gën a loi boo gis am na exception. Mais Sénégal dalam gi ak jàmmam gi, Yàlla da leen beral cër. Réew naar yi sax amuñu ko. Lan moo la ko mooy mag ñu baax ñi.
Mag ñu baax ñi ñoo ko fi liggéey.
Ñuy jëflante, demalante, dikkalante. Kon loolu alhamdulilah rabbil
Très bien. Li waral laaj bi mooy li tubaab naan la nature a horreur du vide. Même nit ku bon boo ko baa ci terrain moom kese muy waddi waddi, nit ñi dañuy foog ni mbon a xew. Moo tax il faut réplique di am. Moo tax kontaan nañ ci demlante bi ak fësal gi. Motaar yi lu mu gën a bari, délégation yi ñu klaxonné ba saytaane xam ne yéen a ngi fi.
Allahu akbar.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Mbacke Balla, yéen a ngi waajal benn forum national ngir njàngaleem alxuraanul karim ci Sénégal, yéen AIS. D'abord lu ngeen ci jublu?
Ok, tuuti rek mbala ma agsi forum bi. AIS mooy Association islam pour servir le soufisme. Tasawuf. Patrimoine soufi. Patrimoine soufi ba ci njëkk jiitu mag ñi bu ñu nee seen ndono, lan la nit ñi xalaat? Alxuraanu karim.
Alxuraanul karim.
Ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbut laa bi daha mawrusi. Ku ngeen gis ñu ne damaa doon, xool leen ñaar yi, bu fekkee mi ngi liggéey alxuraan karim wala mi ngi yëg liggéey xadis yoon sax, xam leen ma nga ca. Seydi Hadji Malick Sy noonu la ko mag ñu baax ñëpp li ñu fi bàyyi mooy alquranul karim. Ci lañ nàmpata seen njaboot, seen i taalib ci leen yar, seen njaboot ci leen nit ñi bëgg di leen wormaal ak di leen ziyaare, seen i muqaddam ak seen i seex ci lañ bëgg ci leen wormaal. Kon ñun bu ñu jógee ne dañuy sàmm patrimoine soufi tasawuf, la ci njëkk jiitu mooy alquran karim. La ci njëkk ñëw, boo demee suñ ministre de l'Intérieur bi muy jox suñu récépissé bi, bokk na ca benn poñ ba mooy sàmm daara yi ak taxawu leen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax bu ñu ko defu doon sax, ministre de l'Intérieur bu ñu ko xooloon sax dañu waaw ñi kon lañ sàmm, wala keneen ëllëg xool ko. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dañoo xam fañ jëm, dañoo jàngal yar ñu, ñoo ràññee xam lan la ñu war a taxaw ak fan la ñu war a commencé. Moo tax boo demee ci charte, boo demee ci objectif bi, da cee bokk taxawu daara yi ak ndono yi fi mag ñi baax ñu bàyyi. Moo waaye nag biñ ne bërët jug, comme tasawuf dafa menacé woon. Nga gis maanaam courant yi bees yi dugg ci biir réew mi Sénégal yi, ñëpp xam ngeen ko. Ñoo xam ne dañ naar yi ñu leen jox alal, ñoo leen jox lépp. Ñu dugg ci réew mi, commencé dal ci mag, commencé def nangam. Ñoo xam ne aw yaram kat bu fa ab góom nekkee, boo ñëwee bay faj yaram ma, da ngay xool fa góom ba nekk. Góom bay wulli di nàcc, moom nga njëkk def mi korokoro, waaw, faj ko pare, doo ko xool looy def. Kon bi ñu ñëwee nag fekk terrain bi ñoo xam dañoo taxaw uniquement ne tasawuf baaxut, dafa jógee. Sëñ Abdou Aziz waxoon ñu ko, wallahi sëñ Abdou Aziz yàlla nañu ko Yàlla fayal. Keroog net nañu sama imaam yi bis ñëw nañu di ma ziyaare si naan ma ah xale yi de léegi dañuy contre yooyu, mu ne leen am leen fit te ngeen am wuti xam-xam. Lii leen waxoon daan na ma alhamdulilah yéen sant naa Yàlla.
Réplique bi ñuy wax.
Waaw, Billaahi loolu la waxoon Ne leen am leen fit te ngeen dem jàngi xam-xam.
il faut delloo kurpañ yi. ci waxin.
Ndax xale yooyu wax ñëw di leen teew naan mag ñi nangam, xamuñu dara. Yéene war a dem jàngi. Billaahi. Te keroog bi mu ñu wax keroog lettre bi ñu liir ci kanam ak xam-xam bi ñu waxee, moo tax mu ne yéen am naa ci yéen yaakaar. Moo tax bi ñu ñëwee ne gis góom bi wulli, te mooy ñi taxaw ne taso dafa jógee, ñu ne ah nañ njëkk ci lii. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu njëkk ci taxaw. Fi nu Alaaji ni ma la ko waxee ne groupe WhatsApp bi li ñu yor ak di ko gérer kenn xamum toll. Ndax ñi doon di nga njàngale mag ñi ay max lañ. Gis nga max? Max mooy di dugg ci bois bi nga nekk, ba bant bi nga nekk di ko lekk di doo ko yëg. Ndax ñi mu ñëw yow doo leen dalal. Ñi mu ñëw toog fi tamit di wax naka su noonu. Télévision ñi muñ ko. Waaye comme mondialisation internet am na, réseaux sociaux am, foofu lañu daan dugg. Créer ay compte YouTube, créer nangam, ñu ne ñu fekk si leen fa. Wax dem ak ñoom ci xam-xam scientifique ak débat yi teg ko. Da ngeen ne shirk, lan mooy shirk, nañ teg. Bida, lan mooy bida, nañ ko teg. Wallahi man ndawi réew mi, rawi Sénégal yi, tasawuf Tiwaawan, Touba, Kaolack, ñëpp xam lan mooy tasawuf. Alhamdulilah, ànd ko borom xam-xam yoo xam ñëpp ñu ngi ci biir. Loolu mi ngi ko defee 2018, def nañ colloque international sur l'islam et la paix, ñu def ko King Fahd Palace gi. 2019 bii passé, boobu dafa am élection yi waxtu wii rek, xam nga février ñu ngi woon ci wàccaay.
24 février.
Ñu ne lan la ñu war participer mooy comme réew mi ñu ngi dem élection, ñu teel ko wàcc, nañ suñ colloque ren na jëm sur la citoyenneté et la coexistence pacifique pour un Sénégal de paix et de prospérité. Boobu politiciens ñi ngi campagne ci biir xeli doomu aadama, ñun ñu ngi ci xol yi di leen wax ne ah réew mi bu leen nangu ñu taal ko de. Na sëñ Abdou Aziz Dabakh daan, sëñ Abdoulaye Mbacke daan ko wax, bu leen nangu kenn taal ko. Loolu lañ def ba le 21 février ñu def bu mel noonu. Bañ fa jógee nag ñu ne comme Yàlla dimbali nañu, liggéey nañ ci tasawuf, wax dëgg Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, nit ñi xam nañ tasawuf, ñi daan ñoraas mag ñi ak di leen tooñ tamit ñi ngi wàññi. Ah lan moo war? Daara yi am nay jafe-jafe, am nay problème, ñëpp a ngi ci wax. Daanaka muy problème social wala boog waxtaan, wax waxtaan social la ni ñu naan demande sociale li ko wax des fois ci cas politique yi. Daara noonu la mel, ONG yaa ngi ci waxtaan, maanaam association yaa ngi ci wax, journaliste yaa ngi ci waxtaan. Ñooñu bu ñu dee waxtaan ci daara, ñun ñi nga xam ne suñuy maam bàyyi lu dul daara, bàyyi lu alquran karim, mooy seen doon, mooy seen trésor, dégg suñu Tuubaa doon waxee. Kon ñun lan la ñu war a def? Mooy ndax dañuy toog di saraan daara ne nañ ko bàyyeeg Ña nga xam ne ñoo nekk tool ba di ci liggéey. Déedéet. Nee na leen sëriñ daara sax, wallaahi, bu mbir ma jaaroon fa mu war a jaar, ab sëriñ daara wutu jug di kaasal boppam. Sëriñ daara daa war a am ñu ko kaasal, daa war a comme enseignants yi nekk université Cheikh Anta Diop, dañoo am ay syndicat. Travail dañoo am ay syndicat. Ndax nit ñi mënoo nekk université di jàngale pare di kaasal sa bopp. Boo xoolee sax Waaw, loolu laa la bëgg.
Mais loolu organisation koy Xam nga Sénégal nag daa bari ay yoon de fii, nit ñi souvent duñ def benn takk bi.
Loolu la.
Ak bale sax, boo dendee bant bale ba day yomb damm.
Loolu dañ ci agsi suñu Assane, yow tey loo bëgg laaj, laaj ma ko, insha Allah rabbi. Dañ ci agsi ci yi ñu war a assainir, ñi war a bale, yi ci nekk ci biir lépp. Moo tax ma leen sëriñ daara dëgg-dëgg ba la jaar ci yoon wurtu kaasal boppam. Ndax jàngale ni métti alxuraan kan toog ak xalaat bi ak xale bi nan nga war a wax alxuraan dugg ci moom. Boo ko bëggee boole li jënd say problème, mais du am.
Dëgg la.
Moo tax yu bare bare des fois du soxe. Comme ñu Yàlla dimbali ñu oyof nañ, donte am nañuy daara, am na ñuy jël ñu ñuy jàngaleel, ña ngay service, ña ngay supervise, ña ngay def lu mel lépp. Kon dañoo war a taxaw ñun bi amee ay jafe-jafe. Ñun AIS dañoo war a taxaw ni ñu Yàlla suturaalee, lu ñu mës a dugg Yàlla dañu defal ndam. Dañoo war a ñëw xool daara ji nga xam ne am na ay jafe-jafe, muy ñaari jafe-jafe: benn bi ñi attaqué daara nekk ci biti ak ñi nekk ci biir daara ba pare di mbubboo daara ba pare di yàq daara.
Très bien.
Loolu moo tax ñu def man ñu forum national sur l'enseignement du Coran au Sénégal. Quelle solution et la réorganisation des daara.
Mais di ngeen ci boole jàngalekat, les acteurs nañ ko teewee ndaje mi. Du rek yéen waa AIS.
Déedéet, AIS dañu organiser. Mais xool thématique yi, bu ñu duggee ba ci biir, boo ubbee kii bi da nga ko gis. Thématique yi mi ngi ci biir. Thématique yooyu moo nekk noonu. Gis nga thématique yi, bu ñu duggee bi ci benn par benn, ma loo neexee nga laaj ko. Ñun AIS bi ñu waxee lu mel ni, dañoo gis ne bala ñu def forum bi, ndax wa amru suura baynahum, ay jullit dañoo war di waxtaan, yoon sensé moo ñu ko jàngal. Dañoo gis ne am na jàmbaar yu mag yu nekk ci terrain bi di liggéey, ñu mel ne fédération des daara, Imam Moussa Lo jiitu ko. Ñu mel ne Rabita, di ay jàmbaar, di ay sëriñ daara, suñuy bàyyi nekk, suñuy mag nekk, suñu rakk nekk ca. Sëñ Bass Abib jiitu ko, macha Allah taala, ñuy ziare bu baax suñu wayjur sëñ Abdou Touré bu Fass Touré, di jàmbaar. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir, ak sëñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki. Ñooñu nekk ak AGF bi sëñ Jili ñu jiite, ak inspection de daara. Gis nga ñii bi ñu nee bëri, dañoo wax ne ñii lañu fekk ci terrain ak yeneen association. Bala ñoo def lenn, terme de référence bi ñu bind en arabe, comme ay arabisant lañ, nañ leen jox, jël jébbal leen ko, bind leen leetar. Kenn ku ne toog nañu ñoom. Bu dee rabita bi, ku ñuy wax imam Khadim Ndiaye mooy ki nga xam ne moom lañ toogal, jox ko lettre, jox ko lépp. Maanaam waxtaan ak ñoom ba ci dañoo wax ne bala ñoo def tournée bi sax, comme ñoom la ñuy njëkk, nañu wax ak ñoom, waaye nañ def tournée nationale. Tournée nationale, forum bala ñu ko def, nañ def tournée nationale, wër wër nag kilifa diine yi, daara yi ak autorité étatique.
Très bien.
Ndax loolu lañ ci jubloon mooy bu fekkee ne dëgg la, même mbir mi yaa ci nekk, yaa koy wax. Waaye bu fekkee ne ngaa bëgg a defar daara, waa daara war nañ laa gis ca gox bañ nekk wala quartier wala région ba.
Dëgg la.
Ndax nit mënut a dem fépp. Région Louga boo fa demee quelques daara wala quelques sëriñ, mel na dem nga fépp. Région de Saint-Louis boo ko defee, mel na dem nga fépp. Diourbel boo ko defee, Kaolack boo ko defee. Moo tax loolu la ay seq ba daanaka maanaam six kii régions yi nekk ci 12 régions yi nekk Sénégal yëpp, daanaka mën naa wax ne fu ne teg nañ suñu tànk. Loolu li ñu ci jubloon mooy nan lañ mën a fexe ba dajale les éléments de réponse, maanaam suñu xalifa généraux yi, ñu waxal leen lan lañ, fan lañ bëgg a dem, informer leen autorité étatique yi, ñu waxal leen lan mooy daara. Te billahi, bi ñu demee ci autorité étatique yi, xam nañ ne nekk Sénégal alxuraan rek lañ fonk. Gis nga gouverneur bu Saint-Louis, am na lu am solo lu mu ñu wax keroog bu ñu ñëwee, dañuy wallahi seen jataay bu ma xamoon damay woote CRD, ndax li ma ci gis ay ndaw laa ci gis. Bu doon ay mag sax ma xam ne dañoo maslaa ba ànd, ndax mag buñ demee ba ànd rek, bu kenn ku ne xoolal sa histoire la ngeen def laan du ngeen ànd. Waaye ay ndaw laa am lu bari lu nekk seen kanam. Kon bu ngeen ànd dëgg ngeen ànd. Mu ne boo xam CRD lay woote. Gouverneur bu Thiès moom dañoo wax ne lu gën a noble li ngeen def gisuma ko ak seen terme de référence. Talla Sylla bu Thiès kasaalika. Moom tey foo dem rek noonu la. Loolu lañ jubloon nag mooy wan leen lan mooy alxuraan kan, wan leen fan lañ bëgg a dem. Sëriñ si kataalika, Sëriñ Muntaxa, xoolal keroog bi muy wax, loxoom la jël teg ko suñ jëmmuy xeeb yi, di ñu wax ne yéen Sëriñ Tuubaa moo leen liggéeyloo, li ngeen nekk lu dëggu la. Loolu xalifa généraux yi nga xam ne naka jekk dañuy mas di wax seen tur, di leen défendre ak di leen liggéeyal, ñooñu dañ ci ànd à 100 %. Loolu nag li ñu ci jubloon mooy kenn bañ a toog ci àll ba rek ne waa AIS kat dañoo nekk ci rajo yi théorie wala dañoo nekk ci nangam. Déedéet, nañ dem ba ca ban ba xam lan moo nekk ci ban ba. Loolu la Yàlla suma taala dimbali. Moo tax bi ñu defee loolu lépp ba pare nag, boo gisee thèmes yi ak terme référence yi, kenn ku ne dañ laa jox. Bi ñu defee thème bi six la thématique, kenn ku ne dañoo jox fédération ne leen tànn leen. Alhamdulilah, fédération bi imam Adama Seck, maa ngi ko nuyu baax a baax, ni nuyu Moussa Lo, moom moo tànn. Tànn na benn te mi ngi ci biir, xam naa dañ ko tànn. Boo demee rabita bi ba Sëñ Xaali Jaxate bi nga xam ne jàmbaar lool, moom moo ci jël. Keroog bi ma ko imam Xaadim Ndiaye ne ko ah Sëñ Xaali Jaxate jël, mu ne Sëñ Xaali Jaxate bu jëlee, jël na rabita bi lépp, ndax Sëñ Xaali Jaxate ku jàmbaar la te xam na li muy wax. Boo demee inspection daara, imam Babacar Samb, maa ngi ko nuyu baax. Waa inspection daara ay doomu daara fa nekk, di ay jàmbaar ñoo xam ne ay bilingue lañ, xam lépp. Moom jël na ci benn kii. AGF jël nañ ba ci njim daraam bi nekk IFAN jël na. Waaye teewut foofu dañoo jëlaat ci daara yu mag yi, mel ne daara Sëñ Saliou Touba, Sëñ Souhaïbou Kébé moo jël benn thème. Boo demee Zawi Sidi Hadj Malick, Sëñ Imam Moussa Niang jël na ci benn thème.
Imam boo demee Kaolack, imam Boucar Niang jël na ci benn thème. Noonu lañ ko ak ñi nga xam ne nag ay participants la ñu doon yoo xam ne bu ñu ñëwee ba déglu thème yi ak seen i gis-gis yooyu dañu ko war a jox. Kon nga xam ne AIS kon daa organisé, waaye nekkul ne mooy def waxtaan wi.
Très bien.
Borom xam-xam yooyu nag, kenn ku ne yaay indi li nga bëgg, nga daal koy waxtaane.
Très bien. Maintenant il faut que ñu wax ci tolluwaay jamono, parce que naam yaa ngi ñëw pour def communication forum bi, mais sëñ bi dama la bàyyi nga wax li nga bëgg a def sa communication say thématique, mais ñun li ñuy dund. Mbacke Balla, gis nañ ne yalwaan gi, parce que daara yi bu ñu ko tuddee rek ngeen daal di jël seen i grand boubou wékk rek, fas yéene daal di attaqué gars yi, daal di ne presse bi, daal di ne ONG yi. Naam mbir ku ko xamul dund ko munu caa xëy na waxee nen ni, waaye it ñi ko xam, est-ce que baaxul léeg-léeg ngeen di ak yëlbu, ndax nit koo gis di nga xool li nga xam ne moo ci rax mbubboo ko nga dindi ko ci gone yi ci mbedd mi, taxawaalu gi, feebar yi, dee gi ak viol yeeg yooyu. Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne dañu jël ay xale dugal ci saxaar indi di leen yalwaanloo, loolu mooy yàq métier mi.
Moo ko yàq. Gis nga El Hadj Assane, loo gis lu am na lu ci rax. Nee naa leen, ku bëgg a taxaw ne lépp a baax, boo ko waatee du naa feq. Waaye ku bëgg a taxaw ne ñëpp a won yoon sens ne yaa yées, yaa yées, sama lépp a baax. Yow mën nga ne ah yow sa à 100% si jëmm ji mënoon ne man lépp jubal naa.
Dëgg la.
Waxuma la ak lépp. Comme l'islam, jullit ñi ñoo ci amoon ay naafeq, te naafeq ñoo sonaloon yonent sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla wàccee suuratu munaafiquna di leen décrire nan la ñu war a mel. Te ñooñu dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, am na ñoo xam ne dañ daan jihaad te ay naafeq lañ. Kon la daloon yonent sallallahu alayhi wasallam dal ko ba léegi moo nekk ci biir diine ji islam ba léegi. Am na ñoo xam ne sax jihaad bu amoon dañuy rayante, waaye fekk gëmuñu ko. Am na lu ci am benn xes boo xam amoon na ci. Kon nag loola ba léegi moo nekk fii actuellement nii. Loolu nag bu amee, ñun suñ jëm bopp nga xam ne ni nga ko waxee léegi, ku tudd daara ñu jug taxaw ne da ngaa def nangam, da ngaa def nangam. Mais kon nag póotum biir war na am.
Voilà.
Póotum biir war na am suñu bopp.
Génn ci ñi bëgg a yàq mbir yi.
Effectivement, xanaa xamu julli li muy for for for, suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na fa waylun lil musallin alladina an salaatihim saahuna. Yàlla nee na mbugal ñeel la ñuy julli. Kon julli sax am na ñu koy def njistal, am na ñu ko def foo, Yàlla nee na ñeel leen. Joxe asak am na ñu ko def ngistal, Yàlla nee na duñ ci am dara. Jàng alxuraan am ñu ko def ñoo xam alxuraan mi ngi leen rëbb. Jàngale alxuraan am ñoo xam ne jàngale alxuraan taxu ñu def. Loolu nag ñun suñu jëmmi bopp nga xam ne bu ñuy tudd daara tudd ñu lu ñu am daaraa tax. Bañ jógee ba léegi gis na AIS, wallahi na sëñ Assane, financement bu dee dégg naa ko, fii laa ko waxee ci rajo bi. Lu ne proposition bu ne dégg naa ko, ndax boo dee ndaw nekk ci dëkk bii, yéen xam ngeen ci dara.
Dëgg la.
Yéen waa TFM ak RFM, yéen lañ mas di àndal depuis 2015 ak léegi. Fu ñu bëgg a wax dañuy wax. Loolu da ngay pare rek am ku la woo. Ay proposition jug financement, mais dama bañ. Ndax Sëñ Tuubaa daan laa tas dina bi uxraa fata man ba am bi doy fa seen dem. Billaahi, sa àdduna ji boo ko jëlee jënde ko sa àllaaxira da nga rëccu. Gis naa ñu bare bari ñoo xam ne li tax ñu noppi, ku ëmb sànqal ëmb sa kersa.
Dëgg la.
Alaa yasan lu ne dégg naa ko, proposition bu ne dégg naa ko, mais dama bañ. Situation sax ëmb ko, te bu ma neexoon ne wuti ko, te am naa ci droit. Association bu taxaw di liggéey, def sa li nga war a def, rapport annuel, da ngay am subvention. Mais damaa bañ, ndax li tax damay bañ ko ëmb sànqal ëmb sa kersa.
Dëgg la.
Nekk indépendant, bëgg a xeex li nga xeex, wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala. Wallahi ku la ci fekk fekk si la ci. Ku ñëw fekk si ma nag fa ma nekk ne ma lii jox naa la ko, mu wóor na ma yaa jóge sa bopp, dama koy jël sa bopp defal la. Sëñ Abdoulaye Mbacké daan ndax bi ñu ko wax naan ah gars yi alal ji ñu indi di ko def yi nangam fa mu jóge, mën la ah fa mu jóge dafa, waaye fi ñu koy dugal daal xam nañ ko ñoom, waaye duñ ko laaj kenn. Kon lii mooy wax ji. Moo tax lu ne dégg nañ ko. Loolu nag lañ bañoon mooy bañ rek ñu ëmb su sànq ëmb suñu kersa. Moo tax mosuñu am finance, mosuñu am lenn, waaye alhamdulilah am nañu raw financement, ndax suñu xalifa généraux lu ñu mas a def ñoo ñu jàppale.
Mais ñi bëgg a financer, xanaa dañoo bëgg ngeen teg mbir mi ci Lan moo leen déranger ci seen liggéey?
Ah mais déedéet, maanaam. Maanaam li ñu bëgg mooy lu fi jug rek, kuréel gu fi jug, am na ñoo xam bu ñu sañoon du jug. Loolu moom xam nga ko. Yow tamit kuréel gi ngay créé ngir l'islam, boo nee bërët ngir wuti financement, dëgg nga ci ndëgg sarax, ndax ña lay financé ñoo lay abali gët, te ku la abali gët fa ko neex nga Wallaahi lancé.
xool. Fa ko neex rek nga xool.
Waaye comme ñun ñàkkuñu dara, taalibe yaa ngi fi, ñu baax ñaa ngi fi, mais jugal rek volonté wu état tamit bu ko wóoree ne yow xam na ne kii citoyen bu leer naññ la, mi ngi liggéey am réewam. État moom warut a taxaw sax di ko demandé.
Loolu ko arrangé sax moom. Moo ko war a arrangé bokk bu dee état bu liggéeyal réewam.
Gis jug di fekk état naan nangam nangam, état yi ñoo war a xëppi seen bët di xool. Xool bon citoyen yi nga xam dañuy liggéey te sonal luñ leen. Ñoo ñëw ne leen kaay leen. Nit nag bu ñëwee ba ci yow nag mun laa conditionné, waaye nit heure boo ko wutee mën na laa conditionné. Moo tax ñun tamit lu ñu war a def dañ koy jaar fa ñu ko war a jaar. Boo gisee même forum bi, dañ cee sous haute patronage nañ def son excellence président de la République. Xam nga doon def ko ba nii may wax, mosuñu toog président de la République, mosuñu recevoir, mosuñu def ak moom. Waaye li tax ñu def ko mooy dañoo xam ne am réew dafa am kilifteef. Te lii ñuy wax mbirum daara, waa daara mënuñu ko organiser, état àndu ci.
Dëgg la.
Te nit boo ko teral rek moo xam ne teral nga ko. Moo tax lu ñu mas a def dañ leen ci jiital.
Cër la rek.
Ñu bari nag dañuy taxaw sax jàpp na waa AIS da am nekk si ginnaaw, wax nañu ko ba tey. Lu ñu fi mës a yëkk ñu daa am topp suñu ginnaaw. Waaye wallaahi lancé mu ñëwee ba cëppaandaw gu ñëpp lépp ñëpp xam ne lu leer.
Wax moom mënut a ñàkk. Maintenant li am solo mooy, bu ma leen comprendre, da ngeen a bëgg a ñàkk mbir yi ba pare lijjanti nag póot mi ci biir.
Effectivement, ñàkk ko ba pare.
Ñàkk ko pour yàq kat yi d'abord, parce que am na ñoo xam ni du defar daara leen tax a jóg. Xeex lislaam leen tax a jóg.
Déedéet, déedéet. Boo xoolee gis nga thématique yi, Jël nañ ci boo xam ne bi nga wax, bi nga doon laaj mendicité ak xale yelwaan. Bii imam Moussa Niang, Zawi Sëñ Babacar Sy moo koy def, di sunu xarit Sëñ Abdou Aziz Amin boole woon ñoŋ, maa ngi ko nuyu. Boobu mooy lan? Internat moderne sont-ils une continuité de l'éducation traditionnelle et une solution structurelle face à la mendicité? Kon li nga doon wax dugg na ci biir. Te internat moderne yi sax business nga ci. Internat moderne yi, xam nga bu njëkk mag ñi dañ daan jàngal gratuitement li wajhi llaahi subhaanahu wa taala, mais xaalis fu mu dem ba dugg fa, am na ñoo xam dañu ko def business.
Mais nag il faut aussi ñu xam ni fi jamono toll. Internat geeg gune yi la ñuy soxla ci lekki nag, dundin nag.
Non.
Mun xaalis munu caa Waaw nag.
Non, mënut a ñàkk. Alxuraan.
Waaw, nañ ko organiser rek nag.
Alxuraan kenn ku ne mën ngaa jàng la ñu lay fay. Loolu suñu jawaab ni message ñu bind na ko.
Gratuitement yi kay man
waaye loo gis mu ci dugg, am na ñu ci duggal loo xam ne da caa rax. Am na ñoo xam ne dañ ci fond de commerce, waaye am na ñoo xam ne ñu yor seen internat, man am na ñu ma ci am ay jàmbar. Ñoo xam internat yi ñu yor dañuy jàngale alxuraan, jàngale bu leer nañ, kenn mënu leen fay. Ndax dañuy wax ne benn baat araf alxuraan ku la ko xamal, mënoo ko fay ci kaw suuf.
Dëgg la.
Donc noonu kon loolu ñun jàng nañ ko, xam nañ ko.
Généralement du doon ak pay, mais ak gunge la.
Ak gunge lay doon.
Financement buy gunge.
Waaw.
La ngay wuti ne xam-xam.
Waaye xam nga métier moo gis, même ba fi mag ñi nekk daan jàngale ngir yàlla, am na ñoo xam dañ daan def leneen. Waxuma la ak jamono bi ñu toll. Du dëgg, ba mag ñi góorgóorlu ba indi fi daara alxuraan. Moo tax thème bii nga wax ni wàllu mendicité daa dugg ci biir.
Am na solo.
Ndax yelwaan, gis nga Alaaji Asan, yelwaan xaalis, loolu moom du yelwaan. Bu njëkk yelwaan ba muy am, yelwaan loo lekk lañ daan yelwaan. Ki lay dab nag di la jox xaalis, xam nga boo ñëwee ne laalal biraaraan, Alaaji Asan gis la, jox la boolub ceeb pare joxaale la 5000 francs, loolu sa wërsëg yaa ko moom. Waaye taxaw ci mbedd mi yor sa pot, mu wër na ne yow ki ngay romb yelwaanu ko lekk, mais xaalis ngay demandé. Kon lan moo xew? Y a quelque chose. Te xaalis nag bu xasee bay dugg, seytaan de daal dugg. Mais yelwaan kenn bañu ko. Ndax yelwaan forme la woon boo xam ne dañ ci daan tàggat nit ki.
Léegi nañ wutal financement ak njàppale borom daara yi, bu ko defee lay jeex, ndax fi léegi ñoom ñu ngi nekk ci benn ñàkk gi. Yalwaan gi du ñàkk.
Waaw, moom laa def, dama ne la yelwaan xam nga ñaar la.
Nañ réfléchir sur lan mooy gunge daara yi ci wàllu kattan, ni ñuy gunge yeneen l'école yi, ni ñuy gunge yeneen projet yi ci réew mi.
Gis nga loolu, ñun ñi mën nañ ko defal su bopp ak ànd ceeg état. Moo tax ñu ne, moo tax ñu indi lu mel nii. Parce que ñun du xeeb suñu bopp. Xam nga li gën a yéeme ci kaw suuf mooy nit kuy xeeb boppam. Xeeb sa bopp mooy lan? Ah yii man de kuréel yi ma gis ñu nekk daal di yëngatu, mënuñu ci dara. Coow li ma dégg, xaaral ma dem toogi. Loolu ab jullit bu gëm yàlla du ko def. Sëñ Tuubaa dañoo jàngaloon ci na maanaam Masaalikul Jinaan, falaatu xasis fadla rabbi qad ala bi di taqaddum xat fa tëjaal. Nee na bu ñëw Alaaji Asan nga fekk société bi, politique bi, réew mi, politiciens yi yàqu ba mu yàqu yaxet, kenn mënut fekk nga ne ah bàyyil ma noppal. Xam nga Sénégal lu bari bari moo tax politiciens yi nga xam ne dañuy exploité nit ñi rek dañu ko ne di ko def. Da nga naan ah man de gedd naa politique, gedd naa nag, ndax kenn mëntu ko def. Déedéet, bul naagu.
Musiba la.
Bu musiba la. Heure boo toogee ne lii mënuma ci dara, yow daa mel da nga yow gëmatoo sa bopp te weddi nga may yàlla. Ndax xamal ne lu fi mas a sotti ay doomu aadama ñoo ko def. Sëñ Tuubaa lii teel nañu koo jàngal, ñaax ñu ci. Moo tax bu ñu ñëwee coow lu mu bari bari bari, problème lu bari bari bari, ñun dañoo gëm ne ñun am nañ ay solution. Waaye yow mi ko gëmul nag, jàpp ne gëmoo ko, yow xamoo sa bopp. Kon yow bu ñu la bàyyee sax doo fi indi solution.
Ak xeeb sa bopp la.
Ndax bu fekkee ne lépp dafa pëccoxoo, nga ne toog ne kenn mënu ci dara, ku jug def nga ne mënu dara, mais kon yow indi nga sa bopp problème te indi nga société problème.
Dëgg la.
Donc nag moo tax ñu ñëw indi forum bii, premier forum national la. Mais du caagan dañuy ñëw forum bi rek lépp daal réglé wu. Am na ñoo xam dañuy dag fañ toog naan ah AIS dañu bëgg de, mënuñu ko réglé, am na ñu leen fi jiitu. Déedéet.
Début de solution la ñu.
Début de solution, effectivement.
Dina ci bokk nag ñu xool profilu jàngalekatu alxuraan yi.
Effectivement, boobu mooy Boobu mooy sixième thème bi.
Profil bi. Parce que am na ñoo xam ne ñoo mën a yem de, seen àll daa gàtt loolu, xale yi ba leen laajee ci mbedd mi duñ la tari dara.
Loolu la, loolu lépp li ko waral mooy ñàkk organisation. Gis nga école française ni ñu ko organisé, gis nga xanaa moom àdduna yàlla arrahman la fi jëfandikoo. Julli ñi dañoo jàpp ne heure boo jëmee jàkk julli woor def li nga war def, léegi nag boo tàllee soxla ñaan yàlla defal li nga bëgg. Déedéet, da ngay jug nag ndimbal la ci fekk la wax. Asbaab yi doomu aadama da cee war a sukkandiku, mooy boo waree bay nga bay, boo waree liggéey nga liggéey, boo waree organiser nga organiser. Gis nga nasaraan si seen mbir yi, li tax mu organiser def lim def lépp, dañ ko organiser nangoo sonn.
Dëgg la.
Te ñuy wax ne yàlla loo organiser àdduna mu organiser. Am na réew yoo xam réew yéefar lañ, nañ seen démocratie na mu dëgëre ak seen social na mu baaxee ak na nga fay dundee jàmm ak salaam, boo demee ci réew jullit loo ko fekk. Lan moo ko waral? Mooy dañoo organiser wu. Kon àdduna loo organiser ci àdduna, yàlla subhaanahu wa taala jàppale ca.
Ak yar gi surtout. Xam nga nag éducation, encore une fois ma waxati.
Ayo.
Ak réewande.
Waaw.
Munta ànd ak développement.
Déedéet, déedéet.
Diine ak lenn.
Déedéet, déedéet.
Tubaab yooyu ngay wax, yar nañu seeni askan yarin yoo xam ne ak i daan nag ak i sanction, ba bu ñu génnee ci mbedd mi ku ne xam nga fa nga war a yem ak fa ngay tàmbalee. Waaye mënu na ci réew ñu ne ay jullit lañu, mais ak yu ñuy amalante suñu biir circulation bi, léeg-léeg nga gis ku paan ba ko fa dem tëdd këram di nelaw, ak googu ca nga ne jullit nga.
Barki dem am na ko ma ko ma ne ko xanaa xamoo biñ bàyyee loo def ne sëñ maa ngi jéggalu, ñu jéggal la, fayante amut. Ci la problème yëpp amee. Yàlla mi ñu gën a xam daa wax ne lakum fi xisaas xayaat yaa ulil albaab, bu ngeen fayantuwut seen dundu neex. Tubaab bi dañuy fayante.
Maanaam peine yi nga wax ak punition yi nga wax ak taxe yi ñu teg. Ku def loo war def jalgate, ñu fayee ko sa kaw. Mooy tax boo delloo sa kër ne ah, lii def naa ko tey, alamaan nañ ma nangam. Lii boo ko def ëllëg damay def nangam, doo ko defati. Waaye Sénégal réew mi li fekk yaa ngi def ne maa ngi jéggulu. Wala boo defee ñëpp daal di jóg daal di nañ ko jégal. Moo tax kay def moom day continuer def. Yàlla moo ñu gën a xam, nee na bu ngeen bëggee seen dund tey neex di leen fayonte. Fayonte nag waxuñu nga ku la xos nga xos ko la gajji ngajji ko.
Du tooñ, du dara, du tooñ.
Déedéet, loolu de. Fayonte mooy lan? Nit ki bu defee loo xam daa war a def, mu ñëpp xam ne lii daa ko war a def, nañ ko teg peine ñu ko war a teg.
Ñenn ñi am jàmm.
Waaw, ñii des yaru. Sinon bu ñu ko defut, baalante gi, maslante gi yi nga xam am na fi moo yàq réew mi.
Dëgg la.
Réew dañ ko war a teg ci yoon.
Mais j'insiste ci yar gi.
Waaw.
Nga xamante ni moom lañ gis ci këru diine yëpp, ah. Këru diine yëpp. Tey ji murit ba loo koy ràññee. Yar gaak oyof gi. Et cetera. Loolu naka la ñuy def ba mu law ci? Xam nga ñun dafa mel ni yëf yi daa juutu pyramide bi. Bu nu tubaab bi jiituwul woon ñun, sunu li sunu maam yi jàngale seen téere yooyu la ñuy def sunu constitution ñun.
Dëgg la, dëgg la.
Daa mel ni yëf yi daa juutu.
Dafa juutu. Non, am na benn musulman bu mag boo xam bind ko, écrivain la, yaakaar na ay musicien la. Moom daa bind, xam nga ni da ngay wax, da ngay nangu autocritique. Doomu aadama li fekk nangu autocritique, naqdu daat yi, doo dem.
Bien sûr.
Boo jàpp ne man maa baax rek, loolu la Yàlla doon wax, falaa tuzakku anfusakum. Gis nga képp koy fekk mu ne mbirum daara maa ko mën a régler, wala maa ci war a wax, wala maa da war a def nangam, loolu tazkiyatu nafsi la.
Kooku du nitu Yàlla.
Déedéet, mun
Kooku moom ku mën a ràññee la da ngay xam.
Léegi nag écrivain arabe boo xam la wax. Nee na bi ma demee ci pays occidentaux yi, damaa fay gis l'islam, mais gisuma fi ay musulman. Xam nga l'islam mooy jikko. Nee na bi ma dellu si sama réew yi, Ay musulman laa fi gis, mais gisuma fi l'islam.
doxalin.
Li nga wax lu wér këñ la, Alaaji Asan.
Dëgg la.
Gis na tubaab yi fi ñu toll tey, lu ñu def ci lu baax rek fekk na Alxuraan digle ko. Lu ñu def ci lu baax rek, ba ci seen coalition yi ñuy def tey, maanaam Union européenne am, nation, maanaam États-Unis am. Boole koog Yàlla moo ñu ko njëkk wax ci Alxuraan, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu.
Wàllu solidarité.
Solidarité.
Dimbalante.
Dimbalante, wa taawanu alal birri wa taqwa. Lii lépp Yàlla da ko digle. Sadaqaat ñëw, zakaat ñëw. Mais ñun defuñu ko. Bi ñu ko defut, européens yi di ko def, moo tax Yàlla dimbali leen. Mais ñun bu ñu ko doon def, Yàlla sunu dimbali ñu. Moo tax xoolal réew yi naar tey. Tey des fois arabisants yi nga xam dañoo nekk fii ci réew mi naan waaw Sénégal daa yàqu, Sénégal léegi mu tàkk. May leen ñaan leen jàmm. Yéen kenn ci yéen bëggut nationalisme nekk Yaman, Yamane. Kenn bëgg nationalisme nekk ci réew africain yi. Koo ci wax Sénégal lay bëgg doon. Kon xam ngeen réew mi jàmm nga fi. Gi bii mi day wax jàmm.
Dëgg la.
Ndax yenn sax daan ala balaa mu wax ko lu mu mantiq.
Ca bokk ci wutum solution gi. Bañ a bokk ci ñi xaar muy
te bañ a nekk pessimiste. Saa su ne ngi dund pessimiste, réew mi yàqu na, jeex na. Loolu Yàlla da ko aaye.
Non, non, non.
Alfa'lu Yàlla su yon sens day wax ne rafet njort bokk na ci lislaam.
Dëgg la.
Yàlla wax na inna ba'da zanni ismun. Kon nit ki da nga war nekk homme de solution. Waaye waroo nekk homme boo xam da ngay désespoir la nit ñi. Lu ñu wax nga ne yàqu na. Loolu baaxul, lañu yas billahi taala. Donc nag kon Alaaji Asan, li nga wax noonu lu am solo te loolu mooy nekk. Moo tax boo gisee li nga wax nii ne ñu delluwaat li nga wax profil. Ñun dafa bokk sixième thème bi, gisoo profil des enseignants coraniques au Sénégal. Quelle qualification et compétence? Kooku kan moo ko war def? Imam Adama Seck, fédération des daara. Ndax nit ki da nga koy delloo li moom. Comme Alaaji Asan bu ci waxoon, ñu ne waru cee wax ndax xamuñu.
Waaw.
Comprendre profil de sëriñ daara.
Comme ñoom ñooy jàngale.
Qualification et compétence. Dañ ko bàyyi kii ci jàngale. Imam Adama Seck. Borom xam-xam la. Déjà document am envoyé nañ ko sax, bi ñu ko liiree, dañoo gis ne kii c'est extraordinaire. Te fédération la mooy secrétaire général bu imam Solo. Moom lañ ko jox. Mooy sëriñ daara nan la war a mel. Maanaam nan lañ ko war a tànnee ak yan tàggat moo war a nekk ci moom. Loolu nag ñàkk gi mu ñàkk am actuellement ni boo gisee ñiy jàng ci école français ñëpp dañu formation. Seen centre formation yu mag yi nu mu tudd.
Dëgg la.
Comme ay Waaw, école formation.
Day am école formation. Maintenant ñu yëgal aussi borom daara yi ne jógu leen pour génne leen ci même ñi ci ne. Dañ leen di former. Du ñu beddi kenn.
Déedéet, déedéet.
Balaa résistance di am.
Mais ñun ñiy jàngale, ñun la ñuy dimbali.
Waaw, voilà.
Yow maam Cheikh Mbacke, boo gisee looy xool ci moom? Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa alxuraan karim. Kon kii jàngale alxuraan karim, maanaam loolu kii nga xam ne moo toog a toog di sëriñ daara. Xelam nar a xalaat ne maam Cheikh Mbacke wërta mën a ñëw di wax ci daara. Kooku dañ ko war a génne ci daara. Ndax kooku mi ngi yàq daara kat. Ndax Sidi Ahmed si bu Sëñ Abdou Aziz Amine bu ko daara farul lan moo ko xool? Te ñu xool ñu boobu ba léegi ñuy liggéey, jël suñu lépp lu ñu am ak lu ñu am def ko ñu mag ñi. Ñu ñuy xas guddeeg bëccëg mu jaral ñu ko. Loolu ku bëgg a jàpp ne yow yaa war a yàq daara, yow yaa nar a yàq daara. Moo tax ma wax la ne la profil yi ak qualification yi ak seen i xarañte. Loolu dafa bokk ci thème yi. Loolu imam Adama Seck bu fédération moo ko war a traité.
Maintenant yow maam Cheikh Mbacke, bo ànd nga ci sëriñ di jëng gone yi ba ak dóore ba ci paate di ci am.
Xam nga li ma waxoon ca TFM bañ ma invité ci jàkkaarloo. Loolu laay waxaat fii. Dama ne tër bërët, maa ngi koy nuyu Ablaye Der sama xarit. Ma ne bërët, waaw, sëñ Maam Cheikh Mbacké boobu jëng yi boobu mooy coowul jëng yi njaañ gi. Mu ne waaw, loo xam ci jëng yi? Ma ne ko jëng daal toog waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba jële fi jëng moo gën di tëjaate ba jële fi jëng.
Dëgg la, dëgg la.
Lu ñu waxtaane mënut Waaw, effectivement, lu ñu waxtaane mu am solution.
waxtaan, lu ñu waxtaanee rek.
Lu ñu waxtaane mu am solution. Waaye nag bëgg xëy suba ne da ngay tëjaate pour jële fi jëng, loolu coow lay indi.
Dëgg la.
Nañ toog waxtaan. Comme réew mi ñun ñëpp Dañuy sukkandiku constitution bi. Xam nga Sëñ Muntaxa, moo tax keroog bi Sëñ Muntaxa waxee, ma dem bi ma def TFM, man leen bu daganoon ñu ne un républicain pur mooy Sëñ Muntaxa. Ndax déclaration, xam la ma wax ba gars yi ñëwee di ko wax, dana leen ah, comme mi ngi ci loxol yoon te ñu ngi war àtte, nañ xaar. Kon kooku nangul la république bi.
Dëgg la.
Ndax kenn gënu ko nekk républicain. Ñi nekk ci réew mi ci ëpp moo leen yilif. Ah, boo demee Sëñ Babacar Sy Mansour, ñi ëpp ñi moo leen yilif. Nga dem Kaolack, dem Thiénaba, dem Ndiassane, kenn ku ne ci say doom, sa njaboot ñoo nekk ci biir réew mi. Bu fekkoon kay loola maanaam nekk na loo xam ne koy opposé wu, da nga koy wax. Te boo ko waxee nit ñi jàppale ci.
Waxtaan Waxtaan wi li tax mu am solo, day doon day mise à niveau.
waaye pour waaw. Waaw kay.
Xam nga bu fekkee jamono day doxee noo xam ni sëriñ saa nga ca gox yu xëcc ya, tubaab yéen ne fii di dogal seeni loi ci assemblée, mise à niveau da ciy baax ak yëgoo am.
Ak cee baax, ak cee baax. Ndax daana ko wax gars yi, ma leen gis ne politique bi, képp ku bëgg a taxaw ne politique ab sëriñ war ko def, yow ñu tàdd réew mi ci nga bokk. Ndax bu fekkee ne way politique yi, politique bi nga gedd ba gedd ko, ñoom ñoo lay àtte. Ñoom ñoo lay defar sa kiit. Boo jaaxlee am tribunal, ci ñoom ngay dem. Waa léegi yow sa mbirum àdduna ba nga gën a fonk, nga xam ne mënoo ci lijjanti dara, loo ci bëgg li ñoo ko lijjanteel, nga gedd ko jox ko ñeneen. Lu ñu def la, lu ñu def la, xamal ne yow la. Moo tax ma leen kaas gi ngeen toog ci biir kër yi di kaas, réew mi yàqu na, politiciens yi, man leen yéen a ko teg seen bopp. Da ngeen war a jug. Gis nga politique, xool Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sëriñ si njëkk créé parti jamono ak Senghor ci la bokk.
Ñoom koy dugg nañ ci.
Xanaa ñoom wanoon nañu yoon.
Am nañu ci dugg de, am nañu ci dugg de, dañ leen ëlbatiku di leen utiliser, di joxe xaalis, di leen féewale.
Non, c'est-à-dire moom
dañ koo nangu. Touba gis nga ni ko politique bi jaxasee ci ñenn ñi. Ñi ko nangu. Boo demee Tiwaawoon noonu, beneen dëkk Ndiassane, am na ñu ci dugg.
Am na ci dugg, waaye dama ne yow sëriñ bi nga xam ne yow ànd nga ak sa jikko yu rafet, ànd nga ak citoyenneté, ànd nga ak patriotisme.
Te ñu Ñuy xaar ci yow nga indi sax yow moralisation ci politique.
mu nekk ci yow. Waaw, loolu laa bëgg.
Ndax boo nee sëriñ nga, yow sax yaa war a indi moralisation ci politique.
Allahu akbar. Gis nga Alaaji Asan, sëriñ boobu nga xam ne yow loolu da li woon jikko ju nekk ci yow la. Bul xool maam Cheikh Mbacke ma nga xam ne nee na ab sëriñ laa di politique bari def na ko suñ noonu. Nit ñi di ko xas far nga geddaale mbir mi, boo ko defee rek yaa ngi yàq.
Yow daal kenn warut a gedd moom.
Bàyyil maam Cheikh Mbacke, donte ma ngay politique di def lu ko neex, di wax lu ko neex, bul sukkandiku ci moom. Bul xool waxi nit ñi tamit, yow jugal ànd ak sa gëm-gëm. Gis na ni nit ñi boo jógee ànd ak sa gëm-gëm, li feeg yaa ngi ragal ko. Xam nga sëriñ su bari nag dañoo ragal ku leen xas ak ku leen ŋañ. Alaaji Asan, kaay ma wax la lu baree baree bari lu yàq ci penc yi, lu baree baree bari loo xam ne sëriñ saa ngi toog ba bëgguñu wax, mooy da nga ragal ku leen xas, ku leen ŋañ.
Ñoo yey nag, parce que boo gàddoo ndonnu lenn li ca jamono toll foo xamante ni nit ñi léegi yar bi des na.
Déedéet.
Dafa am mag ñoo xam ne tamit Donte waxuma ñu toog nag ba daw ko.
yonent sallallahu moo gën. Wallaahi gis nga yonent sallallahu moo gën ñëpp. Dañ ko xas, dañ ko ŋañ, ba ni may wax ñu ngi ko xas ak ŋañ. Charlie Hebdo ak yeneen yeneen, dégg nga ko, comprendre baax na. Sëñ Tuubaa, ñoom Alxaaji Maalik, ñëpp a gën. Gis nga ñooñu bi ñëw seen jamono moo gën a garaaw suñu jamono, ndax dañ fa fekkoon ay ceddo. Yenn sens bi ay ceddo la fekkoon. Lu ne wax nañ ko, kaddaabun ashir, saahirun majnun, lu ne wax nañ ko. Suñu borom ne ko wéer fas dan. Ñoom Sëñ Tuubaa lu ne dégg nañ ko. Ñun jamono bu ñu nekk xoola amatuñ ku ñuy jàpp, duñu naan bu ngeen ko fexe, amuñ ku ñuy dóor. Ñun li ñu man mooy wax. Wax yooyu nag bu fekkee ne da ngaa ragal ku lay xas ak ngañ, xanaa ko ñun AIS gi lu ne dañ naa ko ci. Wallahi lancim, am na ñoo xam ne dafa dañ daan woon na sëñ bi ten ko te lii, ma ne ay waji, inna lillahi wa inna, liggéey l'islam nga toll fi ñu naan ten ko bàyyi. May leen ay waji, xanaa li yàlla atax wala an tax saw.
Est-ce que du léeg-léeg aussi caay-caayu politique bi nga xam ni dañ lay jox guuxal la ba léeg-léeg tamit nga ko ëmb sa sànqal ëmb sa
Waaw, moom la. Xam nga loolu wax naa la ko ci njëlbeen. Nee naa la li tax ñu ne am indépendant, dañoo soxlul xaalis kenn. Wax naa la ko. Wutuñu financement, wutuñu ay subvention. Bu ñu ko joxee ñu jël, waaye du ñëw, ndax nee naa la koo da wuti ko mu conditionnel, waaye boo toogee du la conditionné. Te nag koy ànd ak moom da ngay ànd ak moom, ndax Sëñ Abdou Khadre Mbacké radiyallahu anhu waxoon lu am solo ci bërëm discours, yàlla na ko yàlla fayal, bi mu nekkee xilaaf ak Sëñ Tuubaa, bi mu waxee soññ nit ñi bari, dana nag ngeen di maslanteeg seen njiiti àdduna yi, di modaarante ak ñoom ci lépp loo xam ne seen diine aayewu leen ko. Lépp sax xam nga benn politicien du taxaw ne la maam Cheikh Mbacke bu fi julli bu fi war. Déedéet, amut. Waaye yi ñu mën a maslante ci biir yu sew saan yoo xam ne wàññiwu dara, loolu lislaam ayu ko kenn. Du dëgg, suñu borom subhanahu wa ta'ala ayu kenn. Moo tax Sëñ Abdou Khadre Mbacké radiyallahu anhu loolu daan wax. Léegi li ci des nag mooy nit ki sa gëm-gëm ak sa pas-pas ak sa conviction. Xaalis wóor laa jara ngay jaay sa ngor. Xaalis wóor laa jug nga daw di ko wuti, ndax ko daw wuti la mën na la continuer ni ma ko waxee léegi. Ñun nag AIS loolu la ñuy bañ, moo tax ma la moo tax ne bu delluwaatee ci politique bi ma lay wax, dama ne bépp sëriñ boo xam ne maa ngi koy woote fii, am nga pas-pas, am nga patriotisme, bu leen politicien gën leen ko bëgg, am nga ak dogu, jugal nga liggéey sa réew, bul xool ko xas, bul xool ko la ŋàññi. Bu dee ci diine tam, bul xool xas ko, bul xool ko la ŋàññi.
Am na solo. Ma fàttali ni seen émission yoon wi ngeen di teewlu, mbokk yi, ñu ànd ak sëñ Maam Cheikh Mbacke, sëñ Khadim Awa Ba moo jiite AIS, association islamique pour servir le soufisme. Sëñ bi Mbacke, actualité bi bokk na ci coowal nguur jigéen, ndax boobaak léegi kilifa yi occidentaux yi buñ fi jaaree gane si, ñoom dañuy wax la nu bëgg, ñoom am nañ fulla ji en tout cas. Waaw, di wax seen i valeur, fexe bëgg mu ne fi déjji toog. Boobaak léegi président Sall mu ngi am fullay moom it di leen wax ni fii dañoo am valeur ak culture beneen. Yéen, est-ce que pare ngeen pour yokk vigilance gi pour ëllëg? Parce que saay-saay si saa yu jaaree fenn fi ñu fatt ko, mën nañoo wuti yeneen prox ndoll. Donc fii ba ci à l'avenir, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi?
Jërëjëf. Premièrement, dañuy saluer président Sall ci fulla gi ak fayda gi. Loolu dañ koy saluer.
Au nom de l'AIS. Ndax wax dëgg Yàlla, li nga ko wax, premier ministre Canada bi mu fi ñëwee barki dem, ñëpp dégg nañ ko. Mu taxaw am fulla ak fayda, ni nga ko waxee. Nit bu amee ay culture am ak i mbon mbonam bëgg la koo imposer, da ngay am fulla ak fayda taxaw ne ko du fi amee. Loolu kon ñu ngi ko ci saluer bu baax a baax au nom de l'AIS. Loolu la ñuy séntu ci président, un président de la République, mooy nga taxaw jàmmaarloog ñoom ne leen lii du fi amee. Donc kon loolu alhamdulilah, sama suñu xel mi ngi dal, ndax président nag moo jiite ñëpp. Tey jii bu ko premier ministre waxoon wala kenn waxoon wala ministre de l'Intérieur, dañ naan ba léegi des na. Waaye comme président moo ko waxal boppam te mi ngi fi, histoire da koy nettaliwaat. Kon loolu premièrement dañ ko ci saluer, di ñaan Yàlla loolu Yàlla na wéy. Bu loolu jàllee, am na loo xam ne nag fi ñu toll ñun ñoo ko mën a fajal foofu suñu population bi. Wallahi, comme président de la République waxal, toog waxal boppam ne lii du fi amee te duñ ko nangu. Ah, ñun nag ñoo war ndimbal la ci fekk loxol borom. Ñun nag ñoo war a am fulla ak fayda yu mat sëkk. Bañ na, ndax am na ñoo xam ne waxuñu kenn jàpp nit di dóor wala di tëj, déedéet.
Non, non.
De boo xam ne tëj mën nañu ko def, ndax mën nga yóbbu police, police yi tëj. Waaye kenn warut ak kenn warut dóor. L'islam sax da laa digal ne boo gisee loo xam ne jaarut ci yoon ñu koy def, yow sañoo dóor, sañoo kii, yóbbul ca yoon. Loolu kon ñu ngi même sàcc ak lépp ci am. Des fois nga gis réew mi ñu jàpp sàcc, dóor, rey, déedéet, yëpp mënta nekk, ndax l'islam daa teg Donte bu doon rey la, nañ ko yóbbu ñu war rey, ñu rey ko.
Fajal sa bopp, fajal sa bopp.
Bu doon dagg loxo, nañ ko yóbbu ñu ko war a dagg loxo. Waaye agression bi ak nit def dara nga ñëw fekk ko, rey ko, def ko nangam, loolu l'islam diglu ko. Kon nag la ñuy wax mooy ñi leen di jàppale, ñiy jàppale ñooñu nga xam ne wàllu ngóor jigéen lañ. Dinañ ko apologie de xaw ma nañ ko waxee, dinañ jàppale ci yooyu. Moo xam jigéen ñi la, moo xam yéen ci góor ñi la, ñooñu ñoo war a wàññi li ñuy def. Xew yi ñu leen di woo ak di leen invité ak ci koñ koñaan di ak ni ñuy def, loolu ñoo ndimbal lañu fekk loxol borom. Ñun ñoo war a wàññi lu mel noonu. Ndax am na loo xam état lu mu taxaw, sëriñ si lu ñu wax wax waxa, bu fekkee ne mënuñoo dem ci lambda bi, mënuñoo nekk ci biir koñ ak ña nga xam mooy ay nañ ko mën association yaag pecc maag xeet yu mel noonu ña fa nekk, bu fuñ koy góorgóorluñ jéem a assainir fañ nekk, boobaa problème da.
Assainissement gi nag moo dul yomb, ndax ku ne xam nga ni sëñ bi jamono yi jikko yi yàqu na ba fa yàqu yam.
Waaw, jikko yi yàqu na ba fa yàqu yam. Loolu moo tax suñu Sénégal gi, wax naa ko, nee na leen réew la moo xam ne da sëñ Sambay Mbak, sëñ Sambay radiyallahu anhu daan wax ne fii tubaab bi àgg ba ñor, Sénégal yi àgguñ fi, xam nañ, ndax Sénégal dafa mën a copie, imiter la man. Gis nga way yeeg musique yeeg po meeg lu ci dañ ci imiter ba raw ci gars yi. Donc wàllu saahir gi noonu lañ def ba raw ci daanaka tubaab yi. Loolu yeesu billahi taala, ndax dañuy créer. Léegi nag ñi nga xam ne nag seen xel daanaka bu ñëwee jàpp nañ ne lu xew Amérique war nañ ko mën a def fii ci Sénégal, lu xew Europe war nañ ko def Sénégal, lu xew feneen mën nañ ko def Sénégal, te culture yi bokkut, aada yi bokkut. Ñun ñoo war a am fulla ak fayda. Ndax li may wax ne dafa am loo xam des fois dañu ko imposé. Gis na bari na lu Sénégalais yi bëgg tey, kenn nit moo leen ko imposé. Xoolal série filmé yi am léegi. Kenn waxul ne buñ ko def, waaye mënoon nañu jël suñu culture. Man bu ma demee bay seetaan télévision, gis léegi sénégalais yor arme ni ko américain daan yore.
Violence bi.
Violence bi.
Deret yi.
Deret ji tuuru. Mais loolu wallahi Sénéra, maa ngi nuyu Babacar Diagne, sama xarit la. Waaye loolu war nañu taxaw.
War nañ ci wax.
Wallahi war nañ ci wax. Fital nga yor ko ak di jouer yoo xam ne maanaam jubadi rek la yóbbu nit ki ci xalaat. Maanaam corruption, xeet mel noonu, loolu dañu ko war a bokkut suñu culture Sénégal. Donc série yi bari na, série yi lu ñu war a xoolaat si Alaaji Asan. Série yooyu dem nañ ba dugal ci rôle góor jigéen. Loolu c'est pas normal. Européens yi nga xam ne bi ñu def promotion góor jigéen, dañoo xool fu ñu ko mën a jaar, ñu ngi ko dugal ci film yi. Boo gisee film yi ñu daan tegal fii, film indo yeeg ak film Amérique latino yi, góor jigéen moo ci daan nekk. Loolu dañ la koy tàmmal ndànk-ndànk, nga dem ba banaliser ko. Ba léegi góor jigéen boo ko romb ci mbedd, da ngay jàpp ne ab film da fekk réalité ci réalité am la nekk. Loolu ñun Sénégal yi ñoo waroon fulla ak fayda. Série yi dañ ko war a xoolaat bu baax a baax, ndax série yi mi ngi yàq Sénégal yi. Te série yi léegi li gën a garaaw, da ngay gis koo xam day ubbi benn kiyam rek daal di dugg internet, ubbi compte YouTube. Sénégal yi guddi ba ci série lañ nekk.
Dëgg la.
Léegi dundatuñ seen culture, mais culture jàmm la ñuy dund. Wallahi Amérique latino lañ daan def sax, léegi série yi Sénégal yi suy moo ko gën a garaaw. Te dañ ko daan daw. Te li gën a garaaw nag, ci langue olof lañ ko waxee. Bu njëkk français la woon nag, ñu bari dégg ñu français. Da nga daan seetaan image yi rek, action yi mu daal la kii, waaye saw langue daa garaaw.
Mais nag nga baal ma sëñ bi, ceetaan gi tam daa bari ci réew mi, ndax bu njëkkaat nag sama mag ju baax ji, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, Abdou Latif Guèye, daan nañ gis bu mbir xewee mu sax si waslu ci àq mook Jamra, ay marche, du ñu nelaw guddi gi. Mais loolu tamit da ngeen ko war a wéyee, bu mu yem ci forum ak i séminaire. Bu laajee organisation marche ngeen génn ne arrêt, bu laajee leneen ngeen def ko, parce que nag saay-saay aussi saay-saay xeex moom.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga foofu maa ngi fi nuyu sax waa kuréel.
Bu ngeen toog rek amul réplique. Parce que ñoom fulla ji nuy am ba ñëw fekk réew moo xam ni 95% musulman teg fi yenn yi, danoo xam ni amul ak tontu rek.
Wallahi si Alaye Assane, loolu ñu ngi ci, ndax maa ngi nuyu génn kuréel au passage, sëñ Babacar Mbuub mi nga xam moo jiite kuréel xeex mbon gi, xeex defar jikko yi ak yooyu. Sëñ Babacar Mbuub, kuréel googu man ci laa bokk, ndax bi nga koy doog a njëkk a taxawal, woo na ma ne ma daa bëgg a daje association yi, ma ne ko AIS na dugg ci biir. Maa ngi ko nuyu au passage ak ñi mu ci àndal ñëpp. Di nuyu sëñ Fallou mi nga xam ne kër Mbaali nekk fële. Ñooñu ñi ngi ànd ak ñoom di xeex lu mel noonu. AIS daa dugg ci biir, ndax AIS objectif am mooy nan la mën a fexe ba sàmm dëgg la, sàmm patron mag ñi, faw nga sàmm jikko yi. Moo tax nag lu fi mas am ci wàllu ngóor jigéen yooyu nga wax, wàllu yàq, wàllu def, wàllu viol yi. Gis na ñun ren dem nañ ba Tambacounda, Bi ñu reyee Binta Camara moom, ndeysaan, ñu ngi ko yàlla ñaan, yàlla ko yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
AIS déplacé ba Tambacounda. Ndax li nga wax rek la ñuy bañ, ndax sëriñ du caaga ne jàkka jàkk, maanaam kurus ga rek.
Fi leen gars yi bëgg a yemale.
Déedéet.
Ñoom ñoo leen fa bëgg a yemale.
Ñooñu bëgg, waaye l'islam yem lañu fa. Yoon sallallahu moo daan jiite xare. Yoon sallallahu moo daan def social. Yoon sallallahu moo daan defal nit ñi. Moo daan def lépp, moo daan def lépp.
Dëgg la.
Donc bu ñu la bëggee yemale ci jàkka ji kas ne yem fi lee ñoo la ci wuti, dañ la defal loo xam bëgguñu ko. Moo tax AIS loolu lañu bëggul. Moo tax kuréel goo gis muy xeex ci réew mi, suñ loxo nga ca Jamra. Ànd na ñoom Mame Makhtar Gueye, maa ngi Imaam Samba Diop. Lépp lu muy def da nga gis art yoo xam ne maanaam communiqué yoo xam ne sax ñoo ko AIS ñoo koy ànd. Mooy affaire école centre bi ak yeneen ak yeneen. Ba ci xeex wàllu ngóor jigéen dañ ci ànd ak ñoom. Ñun bàyyuñ fenn, bàyyuñ fenn. Donc kon loolu ñu ngi ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag li ci am solo mooy ni ma ko wax rek, comme daal président de la République taxaw na wax ne lii bëgg ko fi, wax ko président, premier ministre Canada, ñëpp taxaw di seetaan. Loolu ñoo ci war a jàppale président ba sali ko appelé ko, ndax damay wax am réew, heure boo ci nekkee, lu président def bu dee lu bona, astafurlah, boo jàpp ne loolu lu bon la wala dëpput ak réew mi wala mu juum, nga taxaw am courage wax ko. Heure bu demee ba def lu baax, yow amal courage taxaw ne ah, li mu def baax na. Moo tax barki démb affaire yu xam naa gars yi daan dem maam Cheikh pour, waaye déedéet, barki démb affaire yi set setal gi.
Dëgg la.
Set setal. Dëgg la, lu baax la. Ñëpp ko bëgg. Ñëpp ko war a def. Moo tax bi mu lancé loolu, ñun ñi bokk nañ ci njëkk sali ko defar ko, ne ko nag wax dëgg yàlla, loolu kay ki lay digal set kay da bëgg nga defar. Kon yooyu mel noonu moo baax ci réew. Waaye bu demee ba def dara nag ni des fois ñun ñu gis ñu def déclaration loo xam ne ànduñu jë dañ koy def. Waaye dama bëgg rek wax ne jikkoy lislaam di jikkoy critique rek, foo toll di critique. Waaye jikkoy ah baax na, baax na, juum nga, juum nga. Lii mooy li nga xam ne réew mi bu ñu ko doon dox lépp baax. Waaye boo xasee bañ nit, bañ nga ko. Boo xasee ba kon nit contre nga ko, mënut a defet lenn lu baax ci yow. Loolu jikkoy diine lislaam te jikkoy maanaam maam yi baax ñi li fi bàyyi.
Maintenant xëy na sax mën nga bañ nit, mais nit ñee war a lànk ñu leen di bañ loo nit, parce que dafa am ku leen di waaw. Ça pour man, en toute chose, terrorisme intellectuel nañ ko dàq ci réew mi.
Surtout.
Waaw, na lépp rek jaar ci yoon, ku nekk waxe ko ci teggin.
Surtout.
Mais bu kenn yeew xelam
kenn. Ak parparloo gi, man fii laa bokk, comme sama parti wala sama association wala sama daayira gisul ñi, man duma damay noppi.
Waaye ku ko def daal sa mbir.
Loolu tamit baaxul, ndax doomu aadama yow sa yàlla yow la njëkk laaj sa jëf. Du la ko laaj sa président, du la ko laaj sa kenn, du la ko laaj sa kenn. Yow la koy njëkk laaj. Kon yow war am sa mat, kenn bañ laa conditionné.
Très bien, am na solo. En tout cas seen taxawaay am na solo ci réew mi, sëñ bi Mbàkke, ndax bu dul dara sax tarixa yi, xam naa beneen yoon nañ ci wax. Am nañu fi jógoon ni jamono bëggoon féewale, mais bu ñu leen gisee ngeen di dem, seytaane yooyu dinañ toogaat.
Loolu la ñu waxoon, ndeysaan.
Actualité bi, yaa ngi wax ne bu ngeen gisee président def lu baax ngeen wax ko, bu dee safaan wa ngeen relever ko.
Waaw.
Est-ce que yoon la ñu jàpp ku mel ni Guy Marius Sagna parce que da doon marche ne njëgu courant bi àndu ci ca nag sénégalais yi ñi waxul ne ànduñ ci sax, mais ñu ngi koy dund seen kër yi, ñu ngi xultu.
Xam nga, premièrement, am réew day wax ay loi moo ko yor. Man mi maam Cheikh Mbacke, am na loo xam ne ñi mu ko def. Te bu ma ko defee, lu ma ci fekk dama ci fekk. Bu ñu waxee ne am kenn ku ne daa am foo war a commencer ak foo war a yem. Lu dëgg, lu ñu xas ba def ay loi ne loi la. Loolu kenn ku ne da nga ko war respecter sa bopp. Sinon boo ko respecté tamit, lu ci ñëw ñëw na ci. Ndax tooñ moom ak fu mu mën a demee, l'islam diggalu ko kenn. Waaye néewal nit doole tam ci xàqam moom ko nga bëgg koo jël, l'islam diggalu ko kenn. Waaye bu fekkee dañoo wax ne ñun am réew lañ nekk, constitution moom lañ tëral. Ah, nee nan kuy marche fii nga war a jaar. Kuy marche war ngaa demande 24 heures wala nangam. Loolu da nga koy war a respecté. Gis nga ñun barki dem bi ñu fiy def suñu marche, ñun def nañ marche Alaaji Asan bi ñu waay bi ñu tabaski pare. Mooy affaire yi audio yooyu nga xam dañ ko doon incité mag ñeeg yooyu. Bi ñu ko defee, def li ñu war a def, gisuñu ci résultat. Dañ def marche, mais marche bi ñu ko def, dañoo dem li réew mi laaj ci loi, dañoo dem déposé, xaar ñu tontu ñu def lépp, ñu daal xëy su def seen marche.
Loi moom
ñu boole ñoog loi. Moo tax ma ne la kon bu fekkee ne li nga wax ci Guy Marius Sagna, dañoo waxoon ne fee muy marché kenn waru fa marché. Wax dëgg yàlla bu fa marché, ah, maanaam la loi waxoon. Kon xëy na am na lu ñu ci jalgati. Waaye nag du caage ne ku jalgati loi rek dañu war a sévère affaire bi ci moom. Saa su ne dañuy gis dañuy war a xoolaat intention nit ki ak yéenam. Ndax bi mu ñëwee di marche day yàq wala yàqut. Loolu nag ca la peine yi néewee. Guy Marius Sagna bi muy ñëw di marche yorut fital, yorut jaas, yorut dara.
Matuñ sax fukk.
Matuñu fukki nit. Kon loolu donte dañoo waxoon ne fii bu fi kenn ñëw, ñu wax arrêt arrêt Ousmane Ngom yooyu ñu wax xeet yu mel noonu. Kon nag comme gisuñu lu mel noonu, war nañu mën a woyofal peine bi. War nañu ko mën a woyofal baax a baax a baax a baax. Xam ne kon ku am naqar la ci loo xam ne bëgg na ko kaasal am réewam. Te tamit wax dëgg yàlla li mu doon def lu noble la, ndax yokk hausse de courant bi ak électricité bi. Wax dëgg yàlla loolu arrangé kenn. Léegi nit ñi fay ci courant ak kii bi dafa bari. Donc kon loolu dañoo war a xool cause bi mu doon xeex. Bu fekkoon cause boppam la, boobaa kenn du ci yoonu, kenn du ci nekk. Waaye comme daa jugaloon di xeexal mbooloo mi ngir ñu wàññi électricité bi ak wàññi dund, wàññi xeet mel noonu, loolu damaa jàpp ne bu demee ba def lu mel noonu, donte njuumte am na, dañ ko war a nag xool la nekk ci ginnaaw la tax ma doon def. Loolu ñu baal ko te yàlla suma sama tax.
Waaw, très bien. Est-ce que mënees na xalaat bis donte Sénégal dañ fay tere gum parti islamiste, Mais au moins yéen seen kuréel yi ngeen taxawal, xëy na wuyowu leen tur wa, ñu xalaat bis bu ngeen demee ba gis ne yëf yi nag saafara amu ci, jubbante amul, ngeen taxaw laaj réew mi.
Déet.
Comme yéen gars yi bu ñu bëggee sax ci yéen la ñuy ñëw di ñaan loo ka di raam ak taalibe taalibelu.
Déet, xam nga Sénégal maanaam kenn wut tax sax damay créer parti islamique. Xam lu tax? Ñun ñëpp ay jullit lañ.
Dëgg la.
Ñi koy jiite ñëpp ay musulman lañ. Dañoo war a ne yow jikko ji lislaam ji rek. Bu ñu yoree jikko ji, ndax comme boo nee parti islamique tiital tubaab yi, tiital ñi nga xam tubaab yi leen yar. Gis na yenn sens daal Yàlla dana wax Alxuraan bu ngeen di woote ci diine, woote leen ko xekma. Bépp moo boo xam boo ko génnee la nga fa nga bëggoon dem dañ lay kar. Da nga ko war a denc ci suuf. Comme nit ñi ñëpp ay musulman lañ, ay jullit lañ. Nañ fexe ñiy jiite ak ñun ñi nga xam dañoo wax dañoo bëgg ñu jéem a jël jikkoy lislaam def ko suñu biir.
Di sellal.
Bu ñu ko defee suñu biir rek, bu ñu toogee atte atte way lislaam. Ndax wax nañ ko léegi, européens yi dañuy at duñu ay musulman, mais l'islam lañu at dara, l'islam lañu doxal. Ndax solidarité nga fa, ndimbalante nga fa, démocratie nga fa. Loolu lépp l'islam moom la digle.
Dëgg la.
Te pourtant duñu ay musulman. Kon donc kon ñun ñun imagine toi kon Waaw, kon imagine toi tey bu ñu royoon ci européens yi li ñu war ak occidentaux yi, kon ñun dañuy boole ñaar, nekk nañ ay musulman pare di jëfe nag léegi.
Ñun julli ga rek lañ jël culte ba rek.
Kon moo tax tur yéeg yooyu, ay parti islamique yooyu, daanaka dañ lay kar rek. Te ku ñu xam fa nga jëm doo yegg.
Amul solo.
Kon ab jullit li nga war a njëkk a def mooy jikko yi. Comme ndax nañ ne réew mi laïcité la, ñëpp nangu nañ ko.
Dëgg la.
Aywa, nañ fexe rek ñun am jikko lislaam, jikko diine. Bu ñu àgg si pouvoir bi, defal def lislaam wax, def li diine wax. Boobaa ñu am ñaar, nekk ay musulman pare nekk jëfandikoo lislaam.
Bu ko defee mu gënati.
Waaw, mu gën a ti, waaw.
Waaw, baat yooyu nga wax sax léeg-léeg ci même ci wàllu terrorisme dañ naan kuy dem di def ñaawteef ñu ne jihadiste la, ca ku ne xam nga li jihad di tekki nag. Donc ñun amul l'islam dara jotalewu ko jëf jooju ñu def ñoom rotali bakkan.
Waaw, effectivement. Moo tax Waaw, moo tax dañoo war a gis a baatu jihaad ak baatu terrorisme dañoo war a tàqale. Kenn waru ko. Man moo tax ñun bu ñu wax terrorisme la ñuy wax, ndax jihaad diine l'islam da koo daganal. Waaye nag ba mu koy daganal ay jamono la woon yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko defee ba léegi du fi jug. Waaye nag ñan ñoo ko war a def, ñan ñoo ko war a woote ak nan lañ ko war a defee, loolu ba léegi atte yaa ngi fi, sart yaa ngi fi. Waaye nag moo tax ko mu ñu gisee ku def attentat, def nangam, ñu ne jihaad yi loolu dañu ko war a bàyyi. Moo bi ñu dee mooy terrorisme. Ndax tamit wax dëgg Yàlla lii am ci réew yi na xoola Yaman dafa am, xool Libye la fa am, xool Irak la fa am. Moo tax ma leen musulman yi des fois bu ñu wax naan tubaab yi ñooñu jaxas ne, ma leen déedéet, ñàkk fu la ñàkk fay di mën la paas lu mel noonu. Ndax suñu réew mii di Sénégal bu doon mag ñi am ñu yar ñu ci dal ci nite, xam noonu bi ñu bëgg a jax ak bi ñu bëgg a jaxase ba réew mi def nañ ko ni réew africain yi. Waaye dañu am mat mat sëkk. Naar yi nag bu ñu ñàkk fu la ñàkk fayda ba américains yi ak israël yi ñëw di leen jaxase, ñu tojonte bopp, ñoo xam.
Ñoo ko def.
Ñoo ko def. Waaye ñun moom am nañ fa lu mat sëkk. Tubaab yi dem nañ fa dugg, lu ne dem nañu ko def ngir tàqale ñu ni ñu ko defee yeneen réew africains yi, mais mënuñoo réussir. Kon ndimbal la ci fekk loxol borom. Musulman yi ñu war a góorgóorlu li leen Yàlla digal ñu ko def.
Jërëjëf sëñ Mame Cheikh Mbacke, RFM mu ngi lay gërëm baax di la sant.
Jërëjëf Alaaji Asan, maa ngi lay gërëm di la sant, di fàttali nit ñi rek nga baal ma, le 22 février fii ci Radisson, incha Allah rabbi, maa ngi la koy ñaan rek. Loolu xam
naa pare jaar commercial rek.
Incha Allah à partir de 15 heures. Ñu ngi woo ñëpp. Forum bi sur l'enseignement du Coran au Sénégal la. Dañ defuñu ko ngir ne dañoo ñëw fekk waa daara jongati lañ comme ni ko nit ñi déggee, waaye li ñu ko def mooy nan lañ ay mën a participer bay aw laccam ci tool bi nga xam ne te seeni tool yi maam la. Alxuraan lañ fi bàyyi, moom lañ leen di sàmmal. Kon bu ñu gisee mu am jafe-jafe, yaakaar naa ñoom dañoo waroon woo sax nañ ñëw leen. Waaye nag ndab li yaatu na. Sëñ Saliou Mbacké daan wax ne du ma fekk mukk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon daal ñu ngi woo ñëpp incha Allah samedi bii di ñëw, le 22 février fee ci rajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Mbacke. Sëñ Mame Cheikh Mbacke, sëñ Khadim Awa Ba la ñu àndaloon seen émission Yoon Week RFM, moo jiite Association islamique pour servir le soufisme AIS.